Jërë ngeen jëf, mbokki internetu dsprod media.com, DS Prod TV. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di si jiital kilifa diine yi, waaye rawatina kilifa aada yi. Di ñëw ak yéen seen journal bés bi. Journal bés bi nag di ab journal bu yees fii si DS Prod Média. Lépp loo xamee ne ab actualité rek te mu xew fii si réew mi, dinañ leen ko jottali nu mu gën a leeree rek. Waaye duñu fàtte mukk di ñaanal ñi nga xamee ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, Yàlla suñu Borom fëgg seen bopp ba ku si nekk dellu sa njaboot. Waaye ñi caabi féete ginnaaw di ab natt boo xamee ne jommul kenn si doomu aadama yi, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom may leen xolu muñ, waaye ñu génn nu mu gën a gaaw mën a dellu seeni njaboot. Si jamono joojee, ku si nekk fa nga nekk si mim réew wala bitim réew, laa la fa fekk ne la jàpp loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañu koy dooree si dsprod media.com, DS Prod TV, ndax soxna Tima moom mi ngi doon jàkkaarloog ak ki nga xamee ne mooy soxna Awa Fall, di ab seetkat bu mag fii si réewu Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee ne moom ci kilifa rappeur andi na ay révélation si digganteem ak ki nga xamee ne mooy Wally Ballago Seck. Moom soxna Awa nag mu mel ni ku merci yooyee sorti nga xamee ne kilifa def na ko si DS Prod Média, ba tax na mu andi yenn si ay leeral. Dem na sax ba tëkku ki nga xamee ne mooy kilifa rappeur. Dañ leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo boobule mu jàkkaarloo ak soxna Tima.
Dafa mel ni dañ ko yebal na ko kaay nga wax, ñëwal dara ci kaw Wally Seck, wax ko lu bon, wax ko lu ñaaw. Ma di ko xamal nag ne ko Wally Seck du gone kese. Ma di ko xamal nag bu maytul boppam, lu koy wàcce du xam lan lay doon. Man maa ko man soxna Awa Fall aw ragaluma ci dara nag. Dama ne moom kilifa moomu.
Xalifa.
Xalifa rappeur moomu.
Làmmiñu askan bi.
Barki Yonent bi, su maytul boppam, lu koy dal léegi lay doon. Na génn ci jàmbur tout tranquillement. Wally raw na ko moom, ba mu ko rawee du tey, ndax ku ko xool rek jërëjëm xam ne rek lew. Man soxna Fall maa ko wax, dama ko défier moo tax ma woote tey.
Yaay, da nga défier xalifa.
Maa ko défier tey parce que la mu wax doomi jàmbur bi tegu ko fenn. Na bàyyi jàmbur daal, dañ koo jur. Wally dañ koo jur muy xale bu baax. Ku sañoon jur Wally, ku sañoon Wally doon sab taaw. Na bàyyi jàmbur tout tranquillement moom, ndax xanaa dañ ko yebal. Li koy dal nag bu maytuwul, man soxna Awa Fall maa ko wax, fii ak 3 fan dana gis lu rëy. Man maa la ko man soxna Awa Fall, su ci site bi laa ko waxee. Di ngeen déggaat neneen ci moom. Barke Sëñ Bamba.
Ba tey dañuy des ci seetkat yi, ndax keneen ku mel ni moom ñu gën koo ràññee ci turu Selbé Ndom. Selbé Ndom nag génn na ginnaaw bi nga xamee ne Adji Sarr jàkkaarloo na ak taskati xibaar yooyee jóge ci réewu Togal. Moom Selbé Ndom yéen a yàbbi ci sortie boobule, ndax lu mu jàpp lenn kese la, mooy kii di Adji Sarr dafa mel ni ku bëgg taar réew mi, bëggul jàmm, ndax dossier boobule nga xam ne 14 morts ñàkk nañu seeni bakkan. Am na leneen beneen taxawaay bu mu war a def, leneen lu dul génn di tëkkuwaate wala sax di menace. Bu fekkee dafa bëgg génn réew mi, na génn ci jàmm te bàyyi ñu suñu réew. Waaye dama leen di bàyyi rek ki nga xamee ne mooy Selbé Ndom ci boppam, ngeen seetaan ko, ngeen dégg kàddu yi nga xam ne yéen a ko yàbbu ci diggante kii di Adji Sarr ak journaliste yooyee jàkkaarloo moom jóge ci réew Togo.
Adji Sarr mi ngi bëgg a yëngalaat réew mi, te loolu moom du fi amati. Gis naa ay vidéo soxna yi wax noonu, maa ngi leen di féliciter. Gis nga, nit ku si nekk da ngay bëgg sa réew. Soo bëggul sa réew nga génn, yaa xam beneen réew booy dem. Waaye 3 mars moom du fi amat moom, ndax sunu doom yi ci dee, ñi nga xam ne ñooy seeni ndey, maanaam ñu ngay jooy ba tey noppeeguñu. Man mii xaw tuuti sama benn doom bi ma am mu dee ci. Kon nag Adji Sarr, ngir Yàlla, si tu veux aller quelque part, allez, vas-y, mais tu commences à nous emmerder avec tes trucs là, on peut plus, on veut plus aussi, on veut pas la guerre, on veut la paix, rien que la paix.
Ba tey dañuy desandi ci coowalu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, te dara warulu ko lu dul ay taskati xibaar yu jóge ci réewu Tugal jàkkaarloot ki nga xamee ne mooy Adji Sarr. Beneen taskati xibaar di wuyoo ci turu Mass Mboup nekk fële sa Walfadjri, moom it yéen a yàbbi ci yëf yi, ndax lu mu jàpp lenn kese la, dafa mel ni Sénégalais yi dañuy fàtte li nga xamee ne xewoon na fi ba andi 14 morts. Waaye nag dañ leen di bàyyi moom ci jëmm boppam, Mass Mboup yéey yàbbi ci kàddu yi, ngeen seetaan ko en direct.
Sénégalais yi, je pense que dañu fàtte événement février mars yi. Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ci événement février mars yi, diggante dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr? 14 personnes, 14 personnes am ndey, Am baay, ami mbokk ñoo ñàkk seen bakken ci dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr. Kon je pense que ne nit ñi dafa man ni loolu duñ ci bàyyi xel que ne 14 personnes ñàkk nañ seen bakken ci dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr. Mu yëngaloon réew mi, jaaxal kilifa diine yi, jaaxal kilifa aada yi. Ñëpp yaakaaroon na Sénégal bés boobu la fi coup d'état di am, ñëpp jaaxle. Mais je pense que ne tey jii bu ñu toogee tey Sénégal heure bii jot, ñu gis yenn yi di raam di ñëw di jëm ci ñag bi, mais li ñu war mooy taxaw alerter, taxaw wax ak sénégalais yi ne leen kat lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn.
Àjjuma 4 fan ci weeru mars, tey di bés bi ñu jagleel kii di Seydina Limaamu Laay. Ginnaaw bi nga xamee ne amal na ab wooteem, tey mu toll ci 142e appel foofee ñu koy amal ci Yoff, Ouakam, Ngor. Tey suñuy internautes yi dara du leen ci ump, ndax waa dsprod media point com, DS Prod TV ñi ngi sur le terrain di leen andil xew-xew boobee nga xam ne lépp dina fa xew rek, ab actualité dana leen ko jottali. Dañ leen di doxaat dig daje ci kanam tuuti, du yàgg dara, ak ay xibaar yu yees ci seen site leader dsprod media point com. Ki leen doon jottali kàddu yi Xaadim Njaay la, seen xarit, seen mag, seen rak, di leen ñaanal yenn ak jàmm ak appel ak jàmm, di ñaan lépp loo xam ne ñu ngi ko fay ñaan foofee sa Ngor, Wakaam, Yoff, Yàlla suñu borom nangu ñu ñaan ci barki Seydina Limaamu Laay al Mahdiyu.